Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit bi, dellu si waat naa bëgg waxtaan ak yow ci fàttalante. Tey incha Allah dama bëggoon man ak yow nu bokk fàttaliku benn xadis boo xam ne yonent bi aleyhi salaatu wassalaam moo na ko jàngaloon. Xadis bi Anas Ibnu Malik, yàlla na ko Yàlla gërëm, moo na ko nettalil. Abu Daawuda moo solo xadis bi. Bokkum jullit, xadis la bu tiis lool, waaye dama bëgg ñu fàttaliku ko maak yow. Bu fekkee ñu ngi ci biir xadis bi, nu góorgóorlu bu baax man ak yow ba wattandiku lu mel noonu. Bu fekkee nekkun ci nag, luñ man ñu def ko ba buñ bokk ci biir xadis bi. Kon ñu déglu xadis bi man ak yow. Anas moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo leen doon nettalil benn bés ni leen, yonent bi mooy nettali, mu ni leen yonent bi def ni ba ko sunu borom yéegalee ca kaw asamaan mu ànd ak Jibril. Yonent bi ba mu demee ca kaw asamaan ànd ak Jibril, nee na dafa gis ay nit yu toog ci béréb, Yàlla sunu borom defal leen ay we, ay ongul, ay we yoo xam ni we yi përëm lañ, maanaam ay we ongul yoo xam ne ay përëm la. Ñu toog ci béréb bi di xoos seeni xarkanam, di ko xotti muy nàcc, di xotti seen yaram fu nekk ñu di ko xotti ak seeni we, muy lu metti lu tiis. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal ni ko Jibril, waaw ñii di xotti seen yaram wi ba muy nàcc moom, ñii ñooy ñan? Ñii ñooy ñan? Lan lañ def ba suñ borom di leen toroxalee nii? Jibril ni ko, yow Muhammad, ñii day mooy ñi nga xam ni ci àdduna dañuy lekk yàppi doomu aadama yi, maanaam dañoo nekk ci àdduna di jëw seeni bokki jullit fu ñu toll, ak di wax ci deru jullit ñi lu ñaaw. Loolu moo tax suñ borom di leen def nii ci bii béréb. Allahu akbar, allahu akbar, mbokkum jullit. Jibril ni ko ñi nekkoon ci àdduna daan jëw seeni bokki jullit, daan leen jëw ak di wax ci deru nit ñi lu ñaaw, lii mooy doon seenu pay ëllëg yowmal qiyaamati buñ toogee ci bërëb ba ñu war a àttee. Muy lu metti mbokkum jullit, yor ay weewu përëm di xotti saw yaram muy nàcc ngay xotti te sañoo bàyyi. Ci jan jëfa moo tax nga am lii? Nekkoon ci àdduna di jëw say bokki jullit ak di wax lu ñaaw ci ñoom. Kon bokkum jullit, yow ak man noo bokk yem ci xaddis bi de. Bu fekkee danoo bokk ci ñi nga xam ne fuñ toog di jëw seeni bokki jullit, wallahi alazim, bu nu ko bàyyiwul daañ bokk ci ñii. Waaye nag Yàlla ko bari yërmande la ak njëggal, suñu ko bàyyee léegi tuub mën nañoo bañ a bokk ci ñii. Kon nañu ko bàyyi xel, maak yow ci bokk yam.